Mais ah, nuyu naa la.
Fay naa la Gaye.
Week-end bi civilisé woon na.
Oui, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa génération civilisée. Waa génération bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen safoo, di leen tiitaroo. Fépp fu waay nekk ci àdduna te bokk génération civilisée rek, nuyu naa la. Ni ma koy waxee, yi ne ci bitim réew, ci sous région bi ak ci biir réew mi, ñëpp maa ngi leen di béggee te di ñaan Yàlla nañu am semaine yu jàmm. On est lundi, Yàlla nañu àndandoo incha Allahu ba vendredi bu soobee sunu borom. Te Yàlla may ñu tawféex, may ñu sutura, te musal ñu ci cat, musal ñu ci ndog-ndog, musal ñu ci làmmeñ ak yooyu.
Allahumma amin.
Nit ñi ne ci Facebook bi di saagante, nañ ko bàyyi. Réseaux sociaux yi, nit ñi nañ ci maytu saaga ay ndey wala di saaga ay nangam, nañ ci maytu yooyu. Nit ñi dañu lay porter plainte, nga dugg ci coono. Ku la waay saaga, ku fi waay saaga nit ci réseaux sociaux bi, muy bu mu munti doon, capturer affaire yi, capturer saaga bi. Injure publique la.
Wallaahi dëgg la.
Capturer saaga bi, dem porter ji ko plainte.
Noppalu.
Waaw, noppalu. Jarul nekk foofu di fayee kook yooyu noonu. Ku ñu ci saaga, identifier ka la ko saaga. Ñi gën a bëri nag, c'est des gens yoo xamante ne ils se cachent derrière des faux comptes.
Waaw, loolu moom di leen si dikk léegi gën ko yaatal.
Je parle pas pour moi, mais juste leeralal gars yi rek. Kuñ ci saaga, na nga dem porter ji plainte. Wax ji jeex. Ay ca, jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Di nuyu actuellement ñu nekk ci chat bi di safo lii di 313 digital, moo xam ñu nekk ci réew mi wala ca bitim réew. Ma dooree ko ci Abdou Ndiaye Fanjite Sonko, Fati Diaw, di la jaajëfal bu baax a baax. Mama Loum El Moustico, Oulay Diallo, di la nuyu baax baax. Abdoulaye Samba Dabo Mama, maa ngi lay jaajëfal. Hassan Thiam, di la jaajëfal. Awa Diallo, Yacine Mbaye, jaajëfal leen bu baax a baax. Mame Diarra Sarr, di la ziar bu baax a baax. Seynabou Lo, Ndeye Fama Kébé, jaajëfal leen. Awa Diallo, nuyu leen bu baax a baax. Hassan Thiam, Mahawa Ñinga Diop, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la aussi ànd ak yéen bi la jotaay fii si 313 digital. Souleymane Gueye, Seynabou Lo, jaajëfal leen. Mama Loum ak képp ko safoo lii di 313 digital, di leen jaajëfal bu baax a baax. Rugi Aw, Jibi Latir Faye, Vie Faye, di leen jaajëfal bu baax a baax. Seynabou Lo, Mama Diallo, Soxna Khadijatou Thiam, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme nuñ koy defee tous les jours du lundi au vendredi, 13h jàpp lii di 15h, en direct sur 313 digital, nu fas yéene dikk waxtaane lépp lu ñeel wàllub actualité. Mame Fatou Ndiaye Sow, Khadim Samba, Saliou Sarr, di leen jaajëfal bu baax a baax. Seynabou Lo, Vieux Faye. Alors Gaye, nu daal di tàbbi ci dossier bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, mën na noo tàmbali. Alaaji, nuyu naa la.
Fay naa la Gaye.
Nuyuwaat naa la. Ndeysaan, dossier bi moom tey moom je suis lycée rek, mais xam nga dossier bi lan la, alaaj? Encouragé Balla Gaye.
Ndaanaan la de.
Noo weesu nag ndaanaan. Laa ilaaha illallaah, cëy cëy Balla. Alaaji, lii nag mooy sport, xam nga loi sport.
Wallaahi.
Waaw, ñii dañuy kii, ñii dañuy nàngam, ñii dañuy mer, ñii dañuy kii, ñii dañuy yaama gën a xam. Sur le champ da ngay gis, sur le champ nit bu amee défaite mën na sax toj teleem.
Wallaahi.
Mën na def lu ne. Waaye bu demee ba toog ba euphorie bi wàcc. Kaay ma wax la nag, am na ñu bëri ñii mere Balla. Mere wuñ ko ndax sport de.
Déedéet.
Xam nga luñ ko meree? Naar bi.
Naar bi.
Waaw.
C'est-à-dire?
Ñu bëri ñuy mere Balla nii, ñu ci gën a bëri, mer gi xam nga lan la? Naar bi.
Waaw, dañoo parier woon ci moom.
Waaw, ñu bëri da nga leen di gis ñu waa Balla di naaw, di prier, di naaw, di yuux. Pour yow Balla lañ mere. Mere wuñ Balla, seen xaalis ba dem la ñuy jooy.
Ah, noonu muñ kon.
Waaw, seen xaalis ba Liss Ndiago ak Ada Fass ba ñuy bëre. Dama gis benn waaye, xam nga Liss dañoo am benn vidéo bu ñu teg. Liss di nelaw.
Waay waay, bu muy dem
ci biir oto bi bi muy dem. Waaye ji ne xaaral ma daw dem jëli sama xaalis ba man.
Xam ni foofu baaxul.
Mbër mi dem war a bëri ji di nelaw.
Ah.
Mais ñu bëri mere nañ Balla Gaye. Seen xaalis bi ñu teg a tax ñu mere Balla Gaye, waaye mere wuñ ko ndax Balla cuune la de.
Démb de gis naa benn waay ne na 2 millions la teg
Ah, ci kan la ko tegoon?
Ci Balla Gaye.
Waaw, gis nga ko, xam nga bu meree Balla merew ko ndax Balla cuune la.
Kooku de wax na lu nekk.
Waaw, léegi nag moom alaaj Balla ñu koy encouragé.
Oui.
Bu lépp jeexee, Balla ndaanaan la.
Absolument, ndaanaan la moom.
Waaw, ndaanaan la. Mën nañu wax, mën nañu prier, mën nañu naaw, mën nañu def lu ne. Waaye li ko wëy bi waxoon, li ko wëykat bi waxaloon rek. Waaw, kii moo daan Yékini. Kii bu fi newutoon ba tey heure yi ñu ngi jàppee Yékini xaw ma lan.
Roi des arènes.
Yékini mi toogoon naan xale yi li ma bëgg a def Bécaye kenn mënuma koo teree def. Ku ci xolal ràpp laay def sa gémmiñ napp nit ñi. Balla mii moo tax ñu am jàmm ci moom. Waaw, léegi nag moom avec l'âge, sport yaa ma gën a xam. Mais ñi ko naan bàyyil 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 moom, ñi ko koy wax na bàyyi, yéene wuñ ko jàmm.
Ah, lu tax ñëpp a ngi naan Balla daa war dem retraité ji?
Lu tax mu dem retraite? Lu tax muy retraité?
Ah, jotagul.
Lu tax muy retraité?
Jotagul mu dem retraite.
Jub, lu tax muy retraité?
Ah gay.
Am njabootam war leen a dundal, am métier nga ne ko mu retraité ndax lan?
Ah, mais Balla, est-ce que loolu ci làmb ji la ko teg fu ak lu mu def si làmb gi yëpp?
Bu daanoo yow da ngay jooy. Lan? Mais Balla làmb la am, da nga xamal Balla leneen yow.
Dundal njabootam. Non, ma ni lu mu def si làmb gi yëpp actuellement war.
Da nga xamal Balla usine.
Non, déggoo ma de. Dama ni Balla lu mu def si làmb ji yëpp war na dépasser dundalee njabootam làmb. Loolu laa la wax.
Lu tax loolu? Yow da nga xamal Balla Gaye usine bu mu moom.
Ah ok, yow it nag. Gay, déggoo li ma la wax de. Bu dul usine, bu dul usine, lu mu def ci làmb ji yëpp war na investir leneen loo xam ne même bu retraité.
Waaw, dama lay laaj man kay tontu ma. Yow xamal nga ko investissement, yow benn investissement.
Ah mais loolu kay nit ku am kii war nga def loolu. Ah waaw, bien sûr.
Non mais nag xam nga man mun naa lim 150 personnes. Lim 150 sociétés yoo xam ne ñoom ñoo ko moom. Mais yow benn société waxal ma bu Balla moom.
Ah déet, xam nga man Yàlla dafa def loolu man vie am la.
Aziz Ndiaye. Mun naa la limal 10 usines sociétés yoo xam ne Aziz ko moom.
Waaw, loolu dëgg la.
Baye Ndiaye, même chose.
Mais xam nga perte mooy lan? Nekk ci làmb ji plus de 20 ans, retraité de amoo loo dundalee sa njaboot.
Waa léegi ñun ba comme ñun xamaluñ ko leneen lu dul làmb.
Waaw.
Lu tax muy bàyyi làmb?
Moo tax ma nan rafet njort rek, xëy ni peut-être tey jii investir na feneen foo xam ne bu bàyyee dina nekk ci leneen.
Waa loolu it rafet njott la, waaye bàyyi moom bu mu ko def.
Ah. Ah gay, bu bàyyiwul day gën a ñaaw de.
Waaw. Waaw, mun na am, waaye Balla daal na bëri ji, na bëre, na dem defaruwaat nag civilisé te bëre. Fu mu toll nii man defe naa ne Balla war na bëre gàtt gàtt, war na bëre ñetti combat.
Waaw, xanaa Balla bi bëriwaat, xanaa kii ngeen koy jox.
Kan?
Mbëru Faas bi.
Ada Fass.
Déedéet, doomu Tafa Gueye bi.
Tigri Show.
Waaw.
Non, yow da ngay saboté nit ñi, dañuy waxtaan, yow ngay saboté.
La mooy damay saboté ma.
Yow ci saboté nga ne xamoo ne nit ñi ci fulla.
Gay, gis nga Franc gis nga ko.
Non mais am na ñeneen. Franc na génn ci Eumeu Sène ba pare.
Non, kooku amul lijjanti na ko bu yàgg.
Franc na génn ci Eumeu Sène ba pare ngay soog a wax ak keneen.
Ah, dama exemple laa lay jox de.
Balla Gaye xanaa ñu jox ko Liss Ndiago. Ah.
Yaa ngi yokk ci xar mi karaw nag.
Ah, wax Balla ku koo bëgg ñu jox ko Gris Bordeaux.
Déedéet. Gris moom kiiwul.
Ah, Balla kay dañ ko jox Liss.
Ah déedéet.
Wala Ada Fass. Dañ ko jox Ada Fass.
Xale yi ma gis nii, xale yi soxor nanu, am nañu doole, mën nañu bëri.
Waaw, mais noonu la ñoom tam noonu lañ soxoree woon ci mag ñi. Xam nga Tyson ba muy ñëw, Tyson nii la soxoree woon ci mag ñi.
Waaye
Bi ñoom Balla Gaye ñëwee luñ ko def? Waaw.
mais bi ñu demee ba xam ni instant bii matal noonu, danoo bàyyi xale yi continuer.
Waaye fekk na mu tegle sept défaites.
Léegi yow loolu nga bëgg Balla def.
Waaw, mais na enquête man ñun Balla civilisé simmee ko ñëw daw def yëfam. Loolu rek doy na. Balla mënatul def lu raw daan Yékini ci làmb ci àddunaam, mënatu ci def lu raw daan Yékini.
Gay, yow ci ab caaxaan képp nga nekk. Wax leen.
Yooyu man maay supporté Balla, yow supporté woo Balla. Man maay wax ak sama mbër, yow doo yem sa mbër. Ah, man de mosumaa gis lu mel nii. Balla sa mbër la yow.
Balla sama non, du sama mbër, mais
Du sa mbër. Waaw, man Balla sama mbër la, ma assumé ko. Doo ma bàyyi ak sama mbër, man ma wax ko li ma ko bëgg a wax. Boobu ba tey man waxuma sama mbër mi.
nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg.
Dëgg gi mooy lan?
Mu dem noppalu ji.
Xam nga lan mooy dëgg gi?
Waaw.
Balla, li nga def ci Sénégal mbër dootu ko def.
Loolu ñëpp si d'accord.
Waaw, léegi nag féexal nga sunu xol yi. Balla, féexal nga ci sunu xol yi, dëkkal nga ci lu ñu neex ba xamatuñu lu ñu naqari. Yaa ngi may dégg? Tàmmal nga ñu bànneex ba xamatuñu lu naqar di saf.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Loolu nga koy wax.
Waaw.
Tàmmal noonu bànneex ba xamatuñu lu naqar di saf.
Waaw, kii mooy Balla Gaye, le lion de Guédiawaye.
Waaw, léegi nag.
Léegi nag moom, xam nga luy wax ji? Balla civilisé, sangul ba set, civilisé. Yow sa génn ñëw taxaw ci làmb rek doy na. Daan ak daanu, bu la neexee daanu 150 700 daanu. Waaye lag ñu defal moom dootuñu du ñu ko fàtte ba àdduna tukki. Ñun du ñu fëkk jëf nag. Ah, du ñu fëkk jëf, alaaji. Yéen bu dee seen mbëri da ngeen di fëkk jëf ak ñoom. Ñun Balla ànd nañu woo, ànduñeeg moom ànduk ndam ak defet. Xam nga lu ñu ànd ak moom? Kóllëre.
Ah, kon la dëgg googu de.
Waaw, Balla li nu seq ak moom, xam nga lan la? Kóllëre, du ndam ak defet.
Waaw, loolu dëgg la.
Démb xaw naa koo mere, waaye dem ba ci yàgg tugg dugg ci ruq. Yedd sama bopp. Ne ma Vito goreel. Ma ne ko lan? Mu ne ma kii ba ñëpp ne ba muy dajeeg Yékini, ñëpp ne da koy daan. Yaa ngi dégg? Réew mi yëpp ne Balla amul benn chance, si la leen siggil. Ba muy dajeeg Modou Lo deuxième fois ba, ñëpp ne Balla mii jeexal na tàkk. Ca la ko yenu ba biir weex. La weex sax dama xoolu sa tudd. Waaw, kon nag ànd bi moom kóllëre la rek.
Waaw, loolu dëgg la.
Def na wàllam ci ànd bi, ñun bàyyi ñu def yooyu suñu wàll ci ànd bi.
Ah, léegi nag.
Suñu wàll ci ànd bi mooy gunge ko rek.
Waaw, léegi gunge googu nag moo tax mu war bàyyi xale yi ñoom it nu ñëw.
Non, xale yi suñu yoon newu si ñoom, ndax ñun faraluñu xale yi. Ñun Balla bu bàyyee bëri ñu bàyyi seetaan làmb.
Très bien. Noppi nga.
Bu waa noppi naa, civilisé na.
Jërëjëf. Merci beaucoup Vito Gaye, merci beaucoup aussi.
Loolu rek la daa doon dossier tey moom, dossier wu ma leneen. Balla laa jël dossier bi, may naa la ko. Le lion de Guédiawaye, foo ne xamal ne yàgg nga noo siggil. Siggil, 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 siggil gay.
Ndaanaan la moom, wax dëgg yàlla.
Dafa ëpp. Balla ndaanaan la, boo ko waxee léegi nga doon ndaanaan yow, boo ko répété ñetti yoon doon ndaanaan. Balla ndaanaan la.
Tarkindaa bi tamit ndaanaan la.
Waaw, mu waa Siteu, ñu félicité Siteu. Xam nga man ay décortiquer làmb yooyu mënuma ko, da koo fàqat ak da koo noojoog, da koo kiiw ak da koo piri ak da koo dóor. Siteu référence la.
Oui, ndaanaan la moom.
Fi mu jógee ba fi mu yegsi.
Gëm-gëm moo ko may.
Waaw, gëm-gëm la.
Oui, absolument.
Te vraiment am na ñu bëri pronostic. Waxuñu woon ne Siteu dina yegsi fii mu yegsi ci làmb.
Absolument, oui.
Comme ñëw na ba yegsi fii, jar na félicité. Te jar na joxe comme royukaay. Leneen li rek mooy violence bi ne ci làmb. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mi ngi ciy ne. Gars yi ñu ngi ciy jël ay matuwaay, mais di ñaan rek vraiment ñu gën koo taaral. Comme bu dee moom rek la ñu am. Te sensation yi mu ñuy jox leneen joxuñu ko. Waaw, vraiment nanu ko gën a taaral. Jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Mouhamed Soumaré. Loolu su ma paree dinañ si waxtaan man ak yow. Je pense samedi bi may ñibbi amoon na lu ñu waxtaan ma ak yow, après dinañ àggale ci la.